Tudd docteur Daouda Ndao, nekk directeur des programmes de Heifer. Donc tey dañ fi daje woon fii ci Kayré ak groupement ARLS bi nga xamante ni maire Kayré moo ko jiite. Ñu leen doon jàppale ci wàllum semence, ndaxte xam nañ ni nawet baa ngi yegg si. Ñu joxe woon fii lu toll 2 tonnes ci wàllum gerte, tonne ñebbe ak 300 kilos dugub. Loolu li tax ñu koy def, dañu am benn projet ba nga xamante ne projet bu war a méngoo ak changement climatique. Ndax bu ñu nee changement climatique, xam nañu tey nam daan tawee taweetu ko. Léegi ñu jox leen semence yooyu nga xamante ni durée bu gàtt lay doon. Donc semence yooyu dafa ànd ak information sur la météo, nga xam ñoom dañuy jot saa su ne ay message vocal, wax leen kañ la war a taw, nan la taw bi war a toll, est-ce que taw boo xamante ne war nañ cee ji la wala waruñu cee ji, ak kañ nga war a def engrais. Yaakaar naa ne tey fi ñu toll ci jamono, agriculture bi ñu war a def dafa war a ànd ak information yi nga xamante ne dina dimbali njaboot gi, dina dimbali producteurs yi ba ñu mën cee gën a gis seen bopp.
Bokk na tamit ngeen fexe daal ba ñi nga xam ne suñu béyee ren, ëllëg jiw ji ñoom ñoo koy jox ñeneen.
Exactement, semence bi ñuy joxe tey moom la ñuy wax ay placement initial. Léegi bu Yàlla sottalee nawet bi, bu déwénee képp ku ñu joxoon bërigo gerte, yow ci sa bopp boo deqee ba pare da ngay jël bërigo jox ko beneen njaboot. Loolu dañuy wax chaîne de solidarité wala passage du don. Loolu ci lañ ko defee ci jur gi ñuy jox jur, ci lañ ko defee ci wàllum semence bi. Donc bépp semence bu ñu fi joxee, boole kook ay tàggat, parce que am na tàggat yu bari, ndax comme ni ma ko waxee léegi, dañoo war a soppi ni ñuy bayee, ndaxte mbay léegi am ñi ngi utiliser technologie. Tey jigéen boo gis mi ngi ak téléphone. Téléphone yooyu naka lañ koy mën a utiliser pour mu mën a am impact ci seen rendement agricole. Moom moo tax ñu lëkkaloo ak benn organisation bu ñuy wax Emluma, mu leen di jox ay xibaar ci wàllum taw bi, ci wàllum xiin bi, ci wàllu kañ lañ war a ji, kañ lañ war a def engrais. Yooyu yaakaar naa ne bu ko jigéen ñi dee am, dinañu mën a gën a yokk suñu mbay ba li nga xamante ni mooy semence yi ñu leen jox dina gën a law ba law ci bépp njaboot bi nga xamante ni bokk na ci ARLS.
Li ngeen di soxla ci ji tamit bëri na trop.
Dëgg la, li ñu soxla ci ji bari na trop, mais xam nga comme ni ñuy wax rek, Heifer dafa ñëw pour jàppale gouvernement du Sénégal. Xam nañ ne gouvernement bi am na ay semences yu muy joxe ci dëkk yi, dëkk dëkkaat yi. Ñun li ñu fi tey joxe tey ci semence mën naa jàppale ba 100 njaboot. Xam nañ ni doyul, mais tàmbali la. Su ko defee ñooñu, bu Yàlla sottalee nawet bi, bu déwénee incha Allah, ñooñu mën a jox yeneen njaboot. Bu ko defee aussi Heifer la mu amaat bu dikkee jàppalewaat ko aussi yeneen njaboot yu bees.
Voilà, Adja Marème Kairé, ngay njiitu ARLS. Seen lëkkaloo ak Heifer du tey rek, ay lii mu joxe fi tey jii nii, ban ngëneel la war a mën a am surtout wàccaayu nawet bi?
Jërëjëf, defe naa suñu lëkkaloo ak Heifer yàgg na, te itam chaque jour ñu di ci gis suñu bopp bu baax a baax. Waaye nag damay wax ne bu tey bi moom vraiment dafa dal trop, parce que ku ne xam na ne béykat buñ koy wax semence a tax, parce que béykat bu amul semence, defe naa ne mbayam lu sotti. Mais boo demee Touba bi samedi bi passé, kilo gerte 260, 240. Loolu ci béykat boo xam ne ak jamono bi ni mu dëgëre, ngay béykat loo téye sa kër daanaka xaw la def problème. Ku ne xam ne loolu ji semence benn affaire la ci yow. Kon bu fekkee loolu am na, na Heifer jël tonnage bu toll bi mu jël jox ko ARLS ngir mu jox ko ay membre am ñu béyee ko, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne lu rëy la, lu am solo la, te itam dimbali béykat yi la. Te nag defe naa ni mbéy bu ñu koy wax semence a tax, te ku ne gis na semence bi ni mu fi demee ci suñu gox yi, ndax daaw daanaka gis nañ ni nawet bi demee woon, daanaka nawet amul, daanaka lañ mën a wax ci gox yu bëree bëri. Loolu tax na ba jiw yi li mu daan am ak néew gën na manqué. Kon bu demee wax dëgg Yàlla tonnage bu toll ni ñu indi ko fi jox ko ARLS, doonte ARLS ay membre am macha Allah, parce que département Bambey a ngi fi, Tivaouane a ngi fi, Thiès a ngi fi, ñëpp a ngi fi, te ñëpp di suñuy membre, te ku ne war cee am loolu beneen affaire.
Nan ngeen tànnee 40 yi? Mel na ne yombul woon.
Ah.
40 baykat yi ngeen ko jox, mel na yombul de.
Yombul woon, tànn ko benn affaire la woon. Mais nag Yàlla dogal na génn nañ ci, parce que comprendre nante nañ ne ARLS moom dafa jaboot te yaayi seex njaaxaane lay tëddee, te bu sañoon bu nàmpalee bii ween, bu subaa mu nàmpal kenn benn ween. Loolu tàmm nañ ko ci moom ba taxuloon mu jafe trop, parce que xam nañ ne ku ci wërsëg nekkul te itam sa wërsëg ak ci leneen, wala bu subaa sa wërsëg ci leneen. Te itam Heifer dafa boole gerte gi ak ñebbe ji, te ñoo ngi yaakaar dugub. Kon ku bu ñuy amee ci lii, ñee am ci lii, Yàlla na Yàlla antu lépp rek. Defe naa su boobaa day gën a yombal Mbir mi ci biir askan bi vraiment daal ñun li ñu mën a wax rek mooy mbégte bu ñu am ak kontaante, parce que nag fi mu ñëwee dafay doon benn affaire, ndax ren ku ne xam na ne baykat yëpp am problème mu semence, ñëpp a ko am ci suñu gox yi bokk nga xam ne fi lañ nekk te xam ko. Ndax bu fekkee da ngaa béy ba nawet bi jeex te la nga béyoon daanaka dara génnu ca, pour nga amaat semence benn affaire. Kon xanaa kay ñu ñaan Yàlla rek xëy fa Yàlla na ko Yàlla doole doole, te lii nu jublu itam Yàlla sa borom ba Yàlla may nu nu fekkee ko te lépp barkeel saawaan ci biir askan bi ba kenn dootu jaaxle ci semence.
Ndax lii Adja, beneen jéego la ngir jigéen gën a mënal boppam.
Ah, mu jigéen ñi moom loolu moom taxul ñuy wax, parce que jigéenu béykatu tey bokkul ak jigéenu béykatu démb, parce que du nekk dañu ko doon def mbay rek, tey nag dañoo boole mbay ak dara. Waaye kuñ ne xam nañ ne bu nee baadoo la mbéy a tax ñuy wax, buñ ne béykat tam mbéy a tax, te jigéen ñi am nañu ay pexey béy, parce que buñ amul dooley béy ci seen doole itam am nañu poos pour mën a béylu ba am li ñu bëgg ci mbéy. Kon mbéy mi defe naa ne jigéen ñi dugal nañ seen loxo bu baax a baax te fonk nañ ko ñoom ak seenu njaboot ñu ci gis seen bopp. Kon ku leen jàppale ci semence rek jàppale nga Sénégal yëpp.
Ci gunge am na yeneen sa yeneen naataango amuñu li ngeen am nii ci dimbal. Lan nga war a wax autorités yi ñu jàppale?
Xanaa nag ñu xam ne xëy na xëy fa dafa ñëw di jàppale gouvernement du Sénégal. Ku ñuy jàppale nag, yow mi ñuy jàppale da ngaa war a xam ne ñu ngi lay jàppale. Looloon def nga yokk ko, xam ne comme yaa ngi am ñu lay jàppale, yow itam am na loola war. Loolu rek la am fu may wax foofu.
Madame Bintou Fall, coordonnatrice des activités de ARLS.
Dites-nous, qu'est-ce que vous ressentez à travers, disons, cette nouvelle étape de ce partenariat avec vous, avec Heifer?
Un sentiment de satisfaction et de réjouissance, puisque les populations que ARLS accompagne avaient besoin d'avoir des renseignements sur la résilience climatique. Et ce projet a été un atout pour nous, parce que les producteurs sont renseignés et en même temps, ils sont formés sur la gestion climatique.
La présidente a parlé de cherté des semences ces derniers temps. Est-ce que vous pouvez revenir là-dessus?
Oui, les semences sont chères, mais avec le partenaire Heifer, on reçoit quand même quelques denrées pour pouvoir satisfaire nos bénéficiaires, même si c'est un peu insuffisant, mais quand même c'est un peu satisfaisant de pouvoir donner des semences à certains producteurs parce que les 2 tonnes que nous avons reçues vont être partagées en huit zones différentes auxquelles chaque bénéficiaire aura tant soit peu.
L'appel à l'endroit de l'État par rapport à la distribution des semences?
Nous exhortons l'État à appuyer les organisations comme ARLS parce que nous œuvrons pour la résilience des populations rurales, mais vraiment l'appui de l'État est un peu insuffisant. C'est grâce aux partenaires quand même que nous, mais nous ne restons pas les bras croisés parce que ARLS à chaque fois accompagne les populations pour qu'ils puissent sortir de cette crise.
Dañu naan ñun ñoo lay remercier turu état. Soxna si léegi moom mooy tooñ ci wàllu jiw boobu. Ñu àndoon ak préfet bu département bi dem yurndu ji fi ñuy joxe jiw yooyu, commission yi nga xam moom la ñuy teg. Kenn naatablewul ne ci biir Sénégal am na fu mu taw, donc xelu état yëpp mu ngi ci est-ce que béykat yi jot nañu seen jiw, est-ce que am nañu jiw yoo xam ne nii jiwu qualité la. Buñ toogee suñu bureau rek mën nañoo ñàkk xam loolu. Dëgg la gaa def nañu commission lu doy ñu sëkk nag, waaye nag baax na fa ñuy nettalee ñun suñu bopp ñu am ay firnde yu wér te li ñuy jox wala li nga xam ne moom la ñu bëgg a jox béykat yi jot nañ cee déet. Ci jéego yooyu lañ nekkoon. Mu ñëw aussi méngoo ak lii nga xam ne nii moom la Heifer tollantiwaat, parce que duñ ne guléet 5 at du 5 fan. Kon accompagnement boobu, monsieur Ndaw, ñu ngi leen ciy remercier bu baax, parce que dafa am foo xam ne yéen a ngi fay jàppale état. Li muy joxe doyul, waaye bu amee kuréel yu mel ni yéen ñu ñëw ñëwaat ci biir gox bi aussi jàppale leen, wax dëgg Yàlla loolu dañ ciy sant, leen ci remercier bu baax a baax. Nawetu daaw kenn naa tablewul ni mu demee woon. Xam naa liñ ci jotoon a dugal mënoon na sax bu ñoŋoon ñeneen mun cee jot mu gën a law, mais mbiru taw ak mbiru Yàlla moo mel noonu.
Tax na accompagnement bi nga xam ne moom ngeen di def aussi pour béykat yi muy lu am solo. Renseignement ci wàllu météo, béykat bu ne daf ci war a sukkandiku. Segam amatuñu ay saltige yoo xam ne danañ ñu ne suba mu taw. Daan na am nag ci séeréer yi. Ah waaw.
Séeréer dañoo ragal léegi.
Monsieur Ka, daan na am nag. Waaw, mais léegi daf ci am yu lu ci rax daal yoo xam ne firnde bu wóor bi daal amatul. Waaw, mais saltige bu wóor bi léegi mooy météo. Démb rek am na ay lu mujj ñu wax. Léegi préfet mu ngi koy fàttali pour nit ñi, boo leen bëggee jox jiw, war nga mun a daw ngir nit ki mun a xolli, préparé wu balaa taw di ñëw. Te am na béréb yoo xam ne ci Sénégal taw dafa yomb. Suñu gox bii ci la bokk. Kon taw occasion la, fu mu amee rek war nañoo mun a def li ci war pour bañ a tardé. Di déglu conseil yooyu aussi, kañ lañ koy def, ci lan lañ mën a sukkandiku, muy loo xam ne wéeruwaay la ba mën a tax béykat bi mun a am résultat bi nga xam ne ni moom la bëgg. Kon yéen da ngeen a xuus foo xam ne béykat yi njëriñ dong lañ fi mën a jël. Lu loo xam ne nag mënut a ñàkk léegi, képp ku bëgg a béy faw nga sóoraale lu mel noonu. Parce que gis engrais waxtu wi nga ko war a def, boo amee yenn information yi nga mën a fàggandiku pour mun a préparer wu mun a def waxtu la lépp li nga war a def ca waxtu. Kon ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax. Accompagnement bi daaw bi ñu nekkee ci digg Covid bi, gis nañu taxawaayu ARLS ak ci jàppale partenaire am yi. Xool béykat yoo xam ne nii gis nañ ne yëf yi demee na noo xam ne kenn dematul, kenn dikkatul, mu yëkkati ay jiw jox leen. Gunge boobu état gis na ko, kon ñu ngi leen ciy remercier bu baax. Sëñ bi jógee ba Ngoundiane, ay zone d'intervention fale Ndiaganiao, zone d'intervention ARLS dafa yaatu, diwaan bee yaatu, mais ci kaw jàppandalu aussi partenaires yi. Loolu ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax, ngeen gën cee jàpp, ñu gën a gunge ñii nga xam ne nii aussi mooy suñuy ñoñ, muy suñuy askan. Kon ci ubbi waxtaan bi, ci digalu madame aussi la présidente, la brave dame, ñu ngi leen di encourager. Gis nañ ne waxtu wu ne ARLS adapté na ay activités am ci yooyu. Ñu ngi fi woon ci élection yi, gis nañ jéego yi ngeen ci def, accompagnement bi ARLS def ci jamono yooyu. Ñoo ngi jub nawet, gis nañ ci li ñu jublu. Kon wax dëgg Yàlla, li tax ngeen saxal wala ngeen téye kuréel bi mu ne fi, wàccu leen yoon. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen féliciter, di leen encourager. Di ñaan aussi bailleurs yi gën a bëri, ñu yokk seen doole, parce que aussi ñoo xam ne ñu am pas-pas lañ. Te li ci ëpp ci kuréel gi di ay jigéen, ñu leen di former ci loo xam ne day tax jigéen dem ba mun a autonome. Autonomisation bi du dara lu dul mënal boppam. Te lépp loo xam ne nii aussi lu ñu ay jéego lu ñu war a def, loolu moo ci war a jiitu. Jigéen bu autonome rek, yaakaar naa réew mi dina am lu feeñ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Jërëjëf. Merci.